Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yépp, di leen ndokkeel ci bisu ajuma bi, di leen ndokkeel ci Ramadan bi ñu nekk. Ah, mbokk yi, xam ngeen ne nag yëf yi mi ngi, ñi ngi rëppatal niñ koy waxee, di gën a jige bés ba. Ko yàggul, borom bi wax na ko ayyaamam maadudaat, ay bés la yu ñuy lim, man ko wàññi ci ibaaraam, bariwut, 30 fan mbaa 29 fan. Fii ne kon tuuti moo ci des, ñu yokk rek góorgóorlu incha allahu taala, yokk góorgóorlu, ndax ñu ngi ci ay fan yu màgg nag, ñu ngi ci fan yu màgg incha allah. Fàttali yéen a ngi digg seen jotaay bii di njàngaleem diine. Ki nekk ci waxkaay mooy seen mbokk, seen doom, seen xarit, seen soppe Moustapha Ndiaye. Ki nekk ci digital mooy suñu jigéen di maam Yacine Pouy, yàlla na Yàlla sàmm ko. Waaye itam mbokk yi baax ñoom ñoo nekk ci déglu bi. Suñu mbokk Aliou Ba moo ñu jàppale ci xarala gi, moom itam yàlla na Yàlla jàppale ko. Ñu fi jéem a wutoon di suñu imam, suñu xarit Oustaz Mor Thiam. Xam ngeen ne moom itam liggéey bi dafa xaw a bëri, bu jàppee fee rek ñun tam ñu koy jéem a jàppal fii ba mu dellusiwaat incha allahu taala. Mbokk yi, tey seen jataay bii di njàngaleem diine, dañ ci fàttalante tomb boo xam ni jàpp nañ ni am na njëriñ ci jullit ñi. Lu tax ñu jàpp ne am na njëriñ mooy borom bi subhaanahu wa taala ci boppam mi bind jaam ñi, moom leen moom gu wér, nga xam ne kenn di ko werante, moo ñu sant mbir moom may bëgg a wax, moo ñu ko digal. Ki Yàlla yónni ci ñun tam, mu yónnente bi alayhi salaatu wasalaam tam, daf ñu cee ñaax, dañu ko digal, soññ ci bu baax, soññee ci bu baax a baax li may bëgg a wax. Loolu mooy lan? Mooy julli ci yónnente bi alayhi salaatu wasalaam. Julli ci yónnente bi alayhi salaatu wasalaam lu am solo la ci dunduk ab jullit. Dama ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaam Yàlla gu rëy la, lu ama am solo la ci dunduk jullit ak ci xolu jullit. Borom bi ci alquran wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ah, borom ba dee nee na ci alquraanam, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci daairatul iman, te mooy yéen nekk ci lislaam, gëm Yàlla, gëm ni yéen benn borom ngeen am, moom ngeen war a jaamu. Borom boobu itam lépp àddina ak àllaaxira moom dong kot kese moo ko moom. Borom boobu itam lépp lu ngeen am mooma, lu ngeen ñàkk moom kese moo leen ko xañ ci àddina ak àllaaxira. Borom boobu nag moo leen digal. Lan la digal? Moo di leen julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na yéen ñi gëm Yàlla te muy dëgg, day leen julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax man Yàlla mi leen moom, moom yonente bi ci boppam maa ko tippoo di julli ci moom. Digal tam samay malaaka ñuy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yonente bi cërub Yàlla, cërub Yàlla, Yàlla la soob rek mu def ko ni mu ko def, def ko ab yonente, gën koo bëgg nag ci mboolem yonente yi, jiital ko ci mboolem yonente yi, digal tam ay malaakaam ak i jaamam ni leen dee leen julli ci yonente bi alayhi. Kon yonente bi xam nga ne kenn du moom alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngaleem mu wax ni akthiru min assalaati alayya Yowmal jumaati wa laylati jumaa fa inna salaatakum maarudatun alayya, alayhi salaatu wassalaam. Nee na moom yonente bi, yéen jullit ñi, mu jullit ñépp, dee leen bari lool lu ngeen di julli ci man bisu àjjuma ak guddik àjjuma. Kon guddik alxames ak bëccëgu àjjuma lu ama am solo la ci jullit, mu ciy baril julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nañu bàyyi xel ni Yàlla moo ñu ko digal ci alquraanam, yonente bi tam alayhi salaatu wasalaam digal ñu ko ci njàngaleem. Muy lan? Muy assalaatu ala nabi, te mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mara suñu mag ñi, Yàlla nañu Yàlla fayal li ñu def ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu baree bare bare la. Koo ji yër mbindam rek, da nga ciy fekk lu dul jeex ci ay julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xam nañ ban njëriñ moo ci nekk, xam nañ yan njëriñ ñoo nekk ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nañ ko, xam nañ ko. Mooy lan? Mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndigalu Yàlla, muy ak jaamu Yàlla. Ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, muy ak jaamu Yàlla. Waaye dafa am lool, dafa am ay njëriñ yu baree bare bare yoo xam ne moom mi ngi ci biir julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Njëriñ yi ci nekk, boroom xam-xam yi wax nañ ko, mu bari lool. Naa ci indi tuuti rek, lu tolloog 20 njëriñ, ngir fàttale, ngir ki may déglu mën a xam ni kat na xam ni julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam day ci jaamu Yàlla yi gën a rëy ci dundu jullit ci la bokk. Julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jaamu Yàlla yi ëpp njëriñ, ëpp solo ci dundu jullit ci la bokk. La ca jiitu mooy dafa nekk amrun ilahiyun, ndigalu Yàlla. Yàlla moo la digal yow jullit bi ne la deema jullil ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu bari nag ay formule, ay xeet, ay julli yu bari, waaye yow boo man rek baax na, boo ci man rek baax na, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ci man rek baax na, amul lim, déedéet, amul lim. Loo ci mën a def, lu mu bari bari doyut. Waxtu woo ko mën a defee baax na, nay guddi, nay bëccëg, nay bu dee ba nga setee jigéen, ba nga setul. Julli ci yonent bi jaam Yàlla goo xam ni jamono yépp lañ ko mëne, ñépp a ko man, bàyyuma ci kenn, ñépp a ko man ci jamono yépp nag. Kon xéewlug Yàlla moom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn ndigalu Yàlla lu mu digal ay malaakaam di ko def, moom ci boppam di ko def, moom subhaanahu wa taala di ko def, sant ko tam jullit ñi. Yonent bi tam ñaax ñu ci, daañ ciy soññ bu baax ni ñu kat nañ ko fonk di ko def, rawatina guddik àjjuma, muy alxames ci guddi, ak bëccëgu àjjuma, muy biñ nekk nii tembe tembe nii. Kon yow may déglu nii, tàmbalil sa julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loo ci mën rek doyut, amut lim, déedéet, amut lim. Lii moom jaamu Yàlla du ut xaalis, waaye jaamu Yàlla la. Kenn du la ne lim sàngam la, du wàññi kenn dara itam nag, du la dofloo, du indi benn jafe-jafe, te jaamu Yàlla la. Te nag lee yeneen yi man na ko, yeneen yi man wala yi ñu jàpp ne yeneen mën na ko, moom mën na ko, mën na ko bu baax a baax. Mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafay teggi nit ki ay njàqare. Julli ci yonente bi alayhi salaam, dama ni dafay dindi ay njàqare ci kiy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ya fukku alkuruba, ay tiis, ay stress, ay xat-xat, dala ciy génnee moom julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa yuzilu alhamma, lépp lu tëj sa bopp, Da nga ñaan sama bopp dafa ubbu, bopp bu ubbu la gaaw ci ubbi ko mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bopp bu ubbu la gaaw ci ubbi ko mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aajo joo am mu dëgër lool ni kak kakkaaral, tàmbalil di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi fii tàmbala woyof ak jàpp dal am ci. Da nga am loo bëgg mu dëgër lool, yëf yombut, tàmbalil di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, léegi jàppandal am. Moom daal li nga bëgg ci àddina ak àllaaxira bokk na ci la ko mën a may ci anam bu sedd nag te doo ci am benn bakkaar, mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xam naa fàttali mbokk yi ni yéen a ngi dégg seen jotaay bii di njàngaleem diine ci RFM, ngeen ànd ci kàddu gi ak seen mbokk, seen doom, seen soppe Moustapha Ndiaye, ma ci wuutoon suñu xarit, suñu imaam al Ustaas Mor Thiam, ndax xat-xati liggéey yi ko jàpp, waaye mi ngi ci jàmm. Di fàttali seen bésam boobu muy faral di fàttali, mooy bés bi muy woote fële ca Yaraax, muy julli gum fay taxawal, mooy salaatu tasbix. Na ci mbokk yi bàyyi xel, lu am solo la. Kon mi ngi noonu, moom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dafay teggi ay tiis, anti stress mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Faj aajo la ci gën a gaaw mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dañ jële ci benn saxaaba bu tedd, yàlla na Yàlla gërëm ko, mooy Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu. Mu ni dafa am bés mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ko ay laaj yu am solo. Lan la ko wax? Inni akthuru salaata alayka, fa kam aj'alu laka min salaati? Mu ne ko yow de yonent bi, man Ubay dama laa bëgg lool. Bëgg na ku baax, ab bëggaa kon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama laa bëgg lool, man daal damay julli ci yow lu baree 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 bare. Ma bëgg a xam nag su may julli ci yow lu toll nan lay toll, maanaam nu muy toll, ñaata ci lim laa war a julli ci yow, wala ñaata sama ay heure laa la war a jagleel du julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg naa ko xam daal. Laaj bu am solo, laaj bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ma shi'ta, ma shi'ta, loola soob rek. Bu la neexee sa heure yépp dee ko julli ci man, bu la neexee jox ma benn heure sa dund, sa bés di julli ci man, jox ma 30 minutes, loo man rek baax na. Yi daal del julli ci man loo man rek. Ah, mu ne kon boog tee maa xaaj sama bés bi ñeenti xaaj, ah, di julli ci benn xaaj bi, ar rubox mooy kaar bi, kaaru bés bi. Ah, mu ne ko fa in zitta fa huwa xayrun lak. Ah, boo ko yokkee day moo gën ci yow, maanaam boo yokkee kaar bi, ah, moo gën ci yow. Alayhi salaatu wassalaam. Ubay ne ko waaw, kon boog te ma laa jox boog nisfu bi, ma xaaj sama bés ñaari xaaj, xaaj bi yépp ma koy julli ci yow, benn xaaj bés ma koy julli ci yow, wala boog ma def sama bis bi ñetti xaaj, ah, di julli ci yow ñaari xaaj, muy deux tiers yi, julli ci yow ñaari xaaj yépp ma koy julli ci yow ci bés bi. Ba mu yàgg mu ne ko aj'alu laka salaati kulliha, sama heure yépp damay far di julli ci yow. Alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko idan tukfa hammuk wa tuxfaru laka danbuk aw danbak aw hammak. Mu ne ko ah, moom day bu fekkee def nga loolu, di jox sa heure bépp nga koy julli ci man, c'est-à-dire ngay julli ci man lu bare bare, amut àpp, amut lim, amut lim. Kon day lépp loo bëgg, muy sa bëgg, sa li nga bëgg, sa aaj ji nga am, bu dee looy ragal Yàlla dàqal la ko, bu dee loo bëgg Yàlla jox la ko. Te nit dundam yépp ñaar yooyu la ci am, ñaar kese nga am. Koo seen mu xëy am na lu muy dàq bëgg caa jot, koo seen muy daw am lu mu ragal bañ mu dab ko. Yooyu da moo am ci àddina, looy wër bëgg ko am, ak looy làqatu bañ mu jàpp la.
Bañ mu gis la. Donc yooyu moo am ci dund gi, loo bëgg ak loo ragal. Mu ne ko ñaar yi nag, la ci gën a gaaw ci àddina ak àllaaxira mooy deel bari loo julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yi, la nga ciy dégg mooy ndeke kat am na lu oyof ci làmmiñ lool, yomb ci yow lool, nga romb ko fi dem ci yu jafe yoo xamante ni bii metti na lool te leerut, da ci kër kër yi. Fekk lii moom leer na, yomb na, te la ngay xantiwoo ca lee, lii mën na ci junni, mën nga cee am junni ci lii te doo ci sonn. Loolu moo lii mooy njàngalem lislaam. Xam naa fàttali mbokk yi ko bëgg a dugg, mën nga jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ku am laaj ci koor wala ci lislaam wala bëgg a participer jataay bii di njàng ci njàngalem diine, mën a jaar ci numéro yi, incha Allah dam ñu jataay bi. Def 88 rek ngay def, 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Mbokk yi, li nga bëgg muy sa maram, sa càkkutéef, li nga bëgg ci lu baax ci àddina ak àllaaxira, mën nga koo amee ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Li ngay ragal di ko daw, bañ mu jigale, bañ mu gis la, mën nga cee mucce ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ñu bàyyi ci xel. Nee naa la léegi, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ndigalu Yàlla lu mu digal ay jaamam, kon ñu war ko def. Benn, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ki koy def mi ngi ànd ak malaaka yi benn jaamu Yàlla, mooy salaatu ala nabi. Malaaka yi dañ koy def, yaa ngi koy def, kon yéen bokk benn jaam bu ngeen def yaa ak malaaka yi, mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, boo ko defee une fois, mooy benn yoon nga julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ak julli boo ci jullee na wér rek moo ci am solo, Yàlla sa borom julli ci yow 10 yoon. Dangaa jël ci yonente benn yoon, buur bi subhanahu wa taala julli ci yow moom 10 yoon, tegal ak juróom-ñeent ak bi nga def muy 10, fay la ko. Ah, kon nag ndeke lii bàq bu tooy la. Bàq bu tooy ci baykat yi duñ ko càgg, duñ ko sàgg na, ñoom xam na ci nekk. Am nga jiwu bu baax, tànn ko ba mu set. Sama mbokki baykat yi, ah, suuf si taw na taw bu tooy, am nga jumtukaay yu baax, machine yu baax, da ngay daal di bay rek, da ngay daal di ji rek, da ngay daal di rek ji, semer rek, ji, ji rek ngay def. Noonu tam la lii mel nag. Ma julli ci yonente bi alayhi salaam ci jullit bàq bu tooy la, loo ci def pertoo ko, déedéet, déedéet, pertoo ko. Kon boo julli ci yonente benn yoon, sa borom moom julli na ci yow 10 yoon, 10 yoon. Boo julli ci yonent benn yoon, ñu yëkkati la 10 daraja, say daraja yéeg 10 yoon, 10 yoon. Boo jullee ci yonent bi alayhi salaatu salaam benn yoon, Yàlla effacé la 10 ñaawteef, 10 ñaawteef. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Ok, soxna si, na ngeen def?
Na sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Kan la, buñ ko mënee xam ak fooy woote?
Allah, soxna Amsatu Lay.
Ah, soxna Amsatu Lay Lay.
Waaw.
Na ngeen def, soxna Amsatu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Lay.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla.
Bisimilah, soxna.
Dama bëggoon ci ndogu yi rek, incha Allah.
Ndogu?
Waaw, yow xaar.
Waaw, kon day mel ni suñu yaay jooju di soxna Hamzatu Lay génn na, neen dafa bëgg ci ndogu yi. Xam naa ndogu yi moom day mel ni tàmbaleegut. Waaw, ndogu yi day mel ni ñëwagul fii. Xam naa jombul kilifa yi ñu ngi koy déglu, incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu rek, wala nga jéem a dem ca télé bi, day mel ni xam naa fa la yëf yi daa mel fa la gën a bare. Waaw, ñu làmb kii ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant bu baax, oustaz.
Alhamdulilah. Kan la ak fooy woote?
Man la El Hadj Makhtar Diop.
El Hadji Makhtar Diop.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Diop, Diop.
Alhamdulilah.
Sant be ko yàq, waaye tur bi neex na lool.
Waaw.
Makhtar, sant bi moom moo ko xaw a yàq. Diop moom nga moom.
Alhamdulilah.
Ah, bisimilah xaaj.
Ah, Diop, Diop, Diop neex na de.
Waaw Oustaz, dama lay laaj.
Waaw.
Boo duggee si jumaa bëgg a julli.
Waaw.
Comme tisbaar jot, ñu ne 2h15 la ñuy julli, war ngaa toog ñu naan imaam bi ñëw wala ñëw, dañ ko war a xaar déet wala déet waay?
Waaw.
Mooy am jumaa ji may faral di gis des fois dañ koy def quoi, boo ñu waree julli ñu naan noonu lañ xaar imaam bi ñëw.
Waaw.
Fekk waxtu bi day jot.
Waxtu bi day jot, waaw.
Waaw.
Waaw, nga bëgg a xam noo war a def.
Waaw.
Waaw, baax na, incha Allah naa ci wax léegi, incha Allahu taala.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax waa seen.
Jërëjëf Xaaj Maxtaar Diop, yàlla na Yàlla fay la, jazakallahu xayran. Kon mi ngi noonu, kon moom dafay laaj ni ba tey ku bëgg a laaj wala mu am lu mu bëgg a leeral wala mu dugg ci ba ci njàngalem diine, mën na jaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ci la ñuy jaare pour dugg njàngalem diine, incha Allahu taala. Moom nee na dafay faral di dem ci jumaam wala jàkkaam, heure julli day jot, ñu ne dañuy xaar imam bi. Bu fekkee yow da nga am soxla yu war a doxi, soxla yu war a dox, nga xam da nga, parce que dëkk ni mel ni léeg-léeg tam loolu tamit bàyyi ci xel imaam yi, mooy heure julli itam. Xam nga 2h15 mu wax dëgg Yàlla dañ ko war a changer nag. Ci heure julli la bokk, mais nii dëkk bi mel ni xat-xat yeeg liggéey yi, nañ ci bàyyi xel di gën a teel a julli. Fekk na heure bi jot bu yàgg, heure julli la, 2h15 heure julli la, kenn du ñëw du heure de, mais nag heure bi jot na bu yàgg, mën ngaa julli. Kon li gënal rek mooy imaam ba dafa war a am adjoint, dafa war a am naib ku ko war a wuutu. Bu heure julli jotee te ñëwut, naib ba doxal ñu julli. Bu fekkee nag moom imaam bi rek la ñuy xaar, ah yow te nga am soxla joo doxee, mën ngaa julli wala nga dem beneen jàkk julli fa dem sa yoon. Bu fekkee da nga bëgg julli mbooloo, ma nga dem beneen jàkka nga julli fu mbooloo, waa nga am ko àndal ngeen julli. Waaye la gën nag, bu fekkee amoo benn ngant booy doxi, amoo soxla sooy doxi, yitte ju bari, toogal xaar ko, loolu tuyaaba ju rëy la, toogal xaar tuyaaba ju rëy la. Fekkee nag da nga am contrainte boo xam mënut a xaar, mën ngaa julli parce que heure bi jot na, mën ngaa julli dem sa liggéey, incha Allahu taala. Li gën nag mooy imaam bi dafa war a am ku koy wuutu, naib, koo xam ne bu amee ngant moo am, parce que ay nit lañ, duñ ay malaaka, dañu am tardé, am jafe-jafe, léegi ñu am ay absent. Kon nag li baaxal mooy imaam ba am ku koy wuutu, ku koy deuxième numéro 2, nga xam bu fi newul rek mooy jiite. Loolu am solo, ñu bàyyi xel, incha Allahu taala. Waaye boo ko mënee xaar daal, ànd ak mbooloo moo gën. Su fekkee nag yow sa temps mayu la ko nga xaar ko, julli jot na, parce que fu 2 heures ju jotee julli jot, mën ngaa julli dem sa ay soxla. Wallahu taala aalam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah yaa Oustaz.
Waaw Cheikh bi, neen defaay kan la ak fooy bu ñu ko mën a xam dana baax.
Waaw, man la Habib Ndaw, Sam-Sam Thiaroye.
Habibu Ndaw.
Waaw.
Ana waa Sam-Sam? Habib, ana waa Sam-Sam?
Waaw, Sam-Sam ñu ngi fi lay, ñu ngi lay ziar Oustaz.
Jërëjëf Habib Ndaw, bismillah Habib.
Di la ndokkeel ci koor gi ñu ne.
Waaw, itam ñu ngi lay ndokkeel bu baax Habib.
Di ñaan lépp luñ ci war rek Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Jëf waay.
Amin ya rabbal alamin.
Di kontaan ci émission bi nag, macha Allah.
Ah, jërëjëf Habib, jërëjëf, yéen a ko moom.
Waaw, sama grand moo génn léegi, Matar Diop moomu sama grand frère la.
Ah, macha Allah, moom sant bi ko yàq, mais ko baax la.
Waaw, vraiment grand bu baax la quoi.
Non, ku baax la, parce que boo koy laaj xam ne kii ko am solo la.
Laaj na masala boo xamante ni maa moom a toog nii sax, mais moom vraiment moom grand bu baax la.
Ah, macha Allah.
Moom li ngay wax Matar Diop. Gardien la ko gars yi xam.
Ndeysaan, ndeysaan, moom daal sant bi ko yàq, waaye xam naa ne moom ku baax la.
Waaw, ñu ngi nuyu gars yëpp di leen ziare.
Jërëjëf Habib Ndaw.
Waaw, Sam-Sam Bamba Naar gars yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi bëgg ci yéen baax a baax, yàlla na Yàlla taxaw leen.
Ok, léegi dama am masala bu ma bëggoon a laaj.
Ak bismillah Habib, bu ñu ko xamee rek.
Waaw, damay gis.
Da ngay.
Damay gis bu ñu nekkee si jàkka ji.
Waaw.
Ñi boo nekkee di julli, ñi jàll sa kanam noonu di dem njëkkante place te waxtu jotagul.
Waaw.
May gis des fois ñu di ko def, parce que yenn am na ay maa yi ñu koy def wala ñu sës si jàkka yi. Dama koy faral di ko gis ñu koy def.
Njëkkante place.
Maanaam place yi nekk si kanam.
Waaw, place ni kan, waaw.
Yow da ngay julli di julli ñaari rakka yi, ñu ñëw jàkka ji. Ñu ñëw jaar sa kanam, ñu traversé ko.
Waaw.
Waaw, loolu dama koy faral di gis. Beneen bi des. Jàkka yi dafa mel ne ci kanam danay am ñu koy bàyyil ay ci diw moom moo dëkk ci koñ yi, wala diw muy papa pa diw moom fii wala laa. Ay yooyu dañ dama koy faral di gis.
Ci jàkka yi, waaw.
Waaw, beneen bi des, maanaam ñetti rek, ñaar ñetti rek laay laajte. Beneen bi maanaam tisbaar. Boo ñëwee am ci benn raak, ñaari raak.
Tisbaar, waaw, tisbaar, waaw, tisbaar, aha.
Boo amee ñaari raak yu mujj yi.
Waaw.
Léegi yeneen ñaari raak yi njëkk yi ngay jëkk waat mottali ko, ndax da nga jàng Fatiha ak saar wala da nga jàng Fatiha rek?
Baax na, incha Allah, danaa ci tontu léegi, incha Allah.
Voilà, loolu mooy sama question.
Incha Allah, jërëjëf Habib Ndaw.
Yal na Yàlla mottali leen.
Amin, amin ya rabbal. Jërëjëf Habib, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy suñu mbokk Habib Ndaw ca Sam-Sam, macha Allah. Laaj na fi ay laaj yu ñetti laaj, xam naa ñu jëm ci tontu ni incha Allahu taala. Xaar ni bokk ci 88 rek 628 14 14 wala 88 628 14 15. Waaw, laaj mu njëkk moom nee na jàkk yi da ngay ñëw di julli naafila, li ñu tudde dawal, gaa yi ñëw di jaar sa kanam pour njëkkante ci sàppi gu njëkk gi. Waaw, loolu nag li gënoon mooy comme yow teel ngaa ñëw, même booy dawal demal ca kanam sàppi gu njëkk nga taxaw fa, parce que sàppi gu njëkk li ñuy tuyaab ku xaman jar na xeex. Wax ma nag, maanaam li ma bëgg wax mooy dafa am solo, loolu laa bëgg wax, maanaam tekku da nga war a xeex, déedéet. Li ma bëgg wax mooy jàkk, maanaam sàppe gu njëkk dafa am solo lool ci bëri tuyaaba. Kon yow comme teel ngaa ñëw, même booy naafila demal taxaw fa naafila fa, nga xam kenn du jaar sa kanam, loolu ngay def. Léegi nag kiy julli, nit jaar ci kanamam, bu fekkee amul saatir, saatir mooy lu mu taxaw kanamam pour bañ nga jaar fi, su boobaa moom day am bàkkaar, day am bàkkaar. Donc kon yow mi ci ñëw ci jàkka, war nañ ut seen ay genre dénk yu ndaw yoo xam ne dañ koy natt ci lu toll xasab, muy 1 mètre wala lu ko jege, di ko teg sa kanam boo jullee foo xam da ngay ragal nit jaar sa kanam. Loolu mooy sunna. Léegi fekkee ne yow amoo ko, sa diggante fi nga taxaw sa tànk ak fi ngay sujjoote moom kenn waru faa jaar. Waaw, ku fa jaar da am nga droit pousse ko, am nga droit pousse ko ci l'islam. Te ku fa jaar day am bàkkaar, parce que mën naa wiir sa ginnaaw wala mu jaar boog 2 mètres ci sa kanam avant, mais fi ngay sujjoote laa kenn waru fee jaar. Loolu bàkkaar, ñu bàyyi ci xel, bàkkaar la. Waaye ki julli itam nag war naa fexe buy julli mu jullee foo xam ne itam du tax nit ñi bàkkaaru ci moom. Maanaam fa muy jullee itam doo mën a bàyyi espace bu ñuy jaar ci kanamam. Loolu itam lu am solo la. Ba ñëw ci jàkka di julli, da ngay taxaw foo xam ne itam xëy na kenn mën a jaar sa kanam di am bàkkaar. Waaye daal jaar ci kanam kuy julli te am feneen foo mën a jaare, am beneen foo mën a jaare pour kanamam, loolu mbokk ñu xam ne bàkkaar bu rëy la. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, jaar ci kanam kuy julli te am feneen foo mën a jaar, ko xamal ne ci ne ci bàkkaar, nee na jar na nga xaar 40 lay wax, 40 la wax ci hadis ba. Xëy na 40 at, xëy na 40 bés, xëy na 40 weer, 40 la muy tekk rek mooy lu garaaw la. Kon jaar ci kanam kuy julli te am fenn foo mën a jaar, nañ xam ne bàkkaar bu rëy la, ñu ko def nañ ci bàyyi xel. Beneen bi tam mooy li mu wax ni jumaa jàkk yi dafa am place ñu réservé nit ñi. Loolu ci dëgg-dëgg loolu tam wërta demee noonu. Jàkka, jumaa, néegu bi Yàlla, ñëpp a ci war a yem, même boo ko tabaxee moomoo ko, moomoo ko, néegu Yàlla. Kon li am solo mooy ki jiitu moo war a jël ci kanam. Place bi ñu réservé ci dëgg-dëgg moom waru cee am, waru cee am daal, gënut. Donc kon li am solo rek mooy ku bëgg a am place da ngay teel a ñëw, loolu moo jaadu. Même boo ko tabaxee itam jumaa ji tam moomoo ko, néegu Yàlla, boo yéexee ñu demal ca ginnaaw nga jullee fa. Loolu mooy li dëppoonteeg lislaam. Wallahu taala alam. Kon mi ngi noonu, loolu ñu mën tontu ci laaj yi mu fi jot a joxe moom suñu mbokk boobu di Habibu Ndaw ca Sam-Sam, Yàlla na fa Yàlla fay ko yiw. Kon xaar ni mbokk ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Léegi tam am na benn laaj mu laaj moom Habibu Ndaw, mu ni bu fekkee da nga ñëw ci jàkka ji wala jumaa ji wala ci julli mbooloo bi, imaam rawee na la ñaari rakka njëkk yi fekk woo ko, yow yaa nga fekk rek ñaari rakka yu mujj yi, donc kon da nga am boru ñaari rakka. Léegi boo jógee di fay ñaari rakka yàlla imaam rawe, muy ñaari rakka yu njëkk ya, looy jàng ci ñaari rakka yooyu? Ndax da ngay jàng faatiha kese wala looy jàng? Déedéet Habib, da ngay jàng faatiha ak saar. Julli moom boo koy fay, rakka bu nekk la ci imaam jàng nga cee jàng, la ci imaam jàng nga cee jàng. Comme premier rakka la te tisbaar la, war naa jàng faatiha ak lu mu ndaw ndaw ab aaya wala faatiha ak saar. Deuxième rakka noonu. Kon nag comme rawee na la fekkoo ñaar rakka njëkk yi, boo jógee di fay da ngay jàng faatiha ak saar ci premier rakka bi, jàng faatiha ak saar ci deuxième rakka. Noonu lay demee, wallahu taala alam. Kon mi ngi noonu, xaarandi mbokk yi ci 88 rek ngay def boo bëgg a dugg, 628 14 14 wala 88 628 14 15. Njàngalem diine, ku am laaj ci lislaam wala ci koor mën na jaare foofu, wala mu bëgg ko jotaay bi mën na jaare ci numéro yi, incha Allahu taala. Ñu nekkoon di fàttalente tomb bu am solo ci dundu jullit, te mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Moo xam ne léegi ne la julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ay njariñam, mooy saa boo jullee benn yoon ci yonente bi alayhi salaam. Waaw, ñu jëkki ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allo. Waaw, kooku day mel déggante woon. Kon mi ngi noonu. Kon xaar ni mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ci lañuy jaare. Ko am laaj ci lislaam wala ci koor wala mu bëgg a dugg jotaay bi di njàngaleem diine, yokku waxtaan wi, mën a jaar ci numéro yu incha allahu taala. Waaw, kon boo jullee benn yoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu effacé la, faral la 10 ñaawteef seen nga. Te mbokk nañ bàyyi xel yomal qiyaam la fay sonal jaam ñi mooy ay bàkkaar ak i àq. Bàkkaar ak àq moom aka mata daw, aka mata daw, aka mata daw. Léegi nag bokk nañ léegi ko effacé nag moom bàkkaar yooyu ak ñaawteef yooyu mooy bare la julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu des bàkkaar yoo xam ne moom sa diggante la ak sa moroomu jaam, ak kooku moom Yàlla daf ciy neutre, daf ciy maandu, day bàyyi seen diggante. Léegi nag yow li nga tooñ sa borom, yow jaam bi, sa diggante ak sa borom ci mbaaxam bu dul bokkaale rek, Yàlla mën na xëy xëy effacé la ko te tuuboo ko. Kon nag rawatina ngay julli ci yonent bi alayhi, mais nag bàkkaaru bokkaale moom tuub dong mooy tax Yàlla baal la ko, tuub dong mooy tax Yàlla baal ko. Ñu bàyyi ci xel, bàkkaar bu garaaw la. Inna shirka la zulmun azim la Qur'an wax. Bokkaale bàkkaar bu toll ni ñay la, ëpp naa def. Lan mooy bokkaale? Utal Yàlla moroom wala ndend, jëf joo xam Yàlla dong ko mën, nga ni lii diw mën na ko, loolu bokkaale la. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Jëf yoo xam Yàlla dong nga koy jëf, nga ni lii nit mën na ko, waaye yooyu mbokk yi bokkaale la. Xam nga wërsëgal Yàlla ko, Yàlla képp moo koy def. Kooko askan yaa ngi koy bokkaaleel. Rey, wërsëgal, joxe, xañe, yépp moo koy def. Léegi kooku askanal nag yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy tooñ, ndax yaa ngi koy bokk, yaa ngi bokkaale, def bàkkaar bu rëy. Ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy boo jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon, mën na sabab Yàlla nangu sa ñaan boo ñaanee. Mën na sabab Yàlla nangu sa ñaan soo ko ñaanee. Kon day yombal nangu ñaan moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam nag julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay jur bu yemal qiyaame yonent bi ramm la alayhi salaatu wasalaam, day rammu. Léegi nag ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi alayhi salaam, bu amee jafe-jafe mën na cee génn de, bu amee jafe mën na cee génn, mën na cee génn, ndax yonent bi mën na ko ramm, ndax dafa fonk yonent bi di julli ci moom ci ba muy dund. Ñu bàyyi ci xel. Kon bokk li muy jur moom julli ci yonent bi moo ramm ko yonent bi yemal qiyaam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam mbokk yi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam day tax Yàlla nëbbal sa ay ayib, sa ay manki manki, te nit ñi kenn matu ci, ku dul Yàlla matoo, ku dul Yàlla matoo. Am na loo xam bëggoo kenn gis ko. Léegi nag pour Yàlla mbuur la malaan sutura, bokk la koy jur mooy bari li julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu bàyyi ci xel mbokk yi, lu am solo la. Xam naa ñu jël ki yëngatu ba xam 88 ngay def, boo dugg bëggee dugg rek 88 ngay def 628 14 14 wala 14 kay incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, Cheikh Babacar Diakhoumpa, ana waa Tëngéej?
Hadj Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, waa Tëngéej ñu ngi fi de.
Diakhoumpa, ñu ngi nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu soxna si.
Waa Tëngéej ñu ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Babacar, jërëjëf.
Tey wax nga waxtaan, def nga waxtaan bu am solo.
Jërëjëf Babacar.
Ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yàlla moo ñu sant, Yàlla moo ñu sant woo te woorul.
Déedéet.
Mu sant ñu dem leen Màkka te ajiwul Màkka.
Wax nga dëgg de.
Mais moo nañu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Taslima, wallaay ndeysaan.
Mu ne man Yàlla maag sama malaaka ñu ngi julli ci yonente bi.
Dëgg la.
Kon julli ci yonente bi dafa am solo trop, comme ni ko doon leeralee.
Lool lool lool.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna min afdal yawmin jumu'ati faksiru alayya min salaati fiihi.
Wallaay ndeysaan.
Fa inna salaatu mahrudatun alayya.
Dëgg la.
Mooy bisu àjjuma bi nee na ngeen di julli ci man. Ndax seeni julli ci man Yàlla daf ma koy gaaral. Da koy gis.
Da koy wan de comme image, wallaay ndeysaan.
Da koy wan complètement. Kon nag ñu bëri lu ñuy julli ci moom. Kër gu ne am na buntu. Waaye buntu ci moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan, baabullahi, wallaay ndeysaan.
Waaw, baabullahi mooy salaatu ala
nabi alayhi salaatu wasalaam, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu la ñu Yàlla joxoon. Te wa in tutii'uuhu tahtadu.
Kon nañuy bëri lu ñuy julli ci moom comme ni ko leeree, parce que julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dana jégal say bakkaar, jox la ay martaba ci daraja. Ba pare doo ñàkk dara.
Alhamdulilah.
Voilà, kon yonent bi, loolu yonent bi rek moo ko am nag.
Kon nag na ci gaa yi bàyyi xel.
Waaw, incha Allah, waaw, jërëjëf waay Hadji Jërëjëf nit ñi waate ngir yëpp.
Jërëjëf. Moustapha. Jërëjëf Babacar. Bég nañ bu baax ci yow, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu nekk suñu mbokk Babacar Jaxumpa ca Tëngéej. Kon mi ngi noonu. Ñu nekk nag di fàttali tey njàngalem diine, ñu ngi ko jagleel julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu am njëriñ lool ci doonu jullit. Ma ne tam bokk li muy jur moom julli ci yonent bi alayhi salaatu, day tax nga gën a jege sa borom. Te kat jaam lu bon xëntewoo ci dundam mooy jige boromam. Moom du fàtte Yàlla benn yoon. Bokk li koy jur nag mooy bari la julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day tax jaam bi jige boromam, nga xam du fàtte Yàlla ci benn saa. Ñu bàyyi ci xel. Waaye tam bokk na ci njariñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu fekk amoo loo saraxe, am mënoo, amoo dara lu sukkar màdd, yoroo dara, comme maag Aliou Ba, yoroo dara te bëgg nga am tuyaaba, waaye julli ci yonent bi rek mu wutu ci yow sarax. Waaw, fekkee amoo loo saraxe, nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day remplacer ci yow yoolu saraxe. Kon am na solo. Kon ndekete nit mën naa xëy saraxe ay alal ju dul jeex te yorul dara ci poosam. Mooy lan? Ma nga xëy rek di bàkk, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon julli ci yonent dafay remplacer sarax bu fekk amoo loo saraxe. Waaye tam bokk na ci njëriñi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy day faj aajo. Aajo mooy soxla. Te àddina bi daa fees dell, nit ñi dañoo fees dell ak aajo. Ñii bëgg nañ ay kër, ñii bëgg ay oto, ñii bëgg soxna, ñii bëgg borom kër, dégg nga, ñii bëgg am liggéey, yépp ay aajo la. Léegi aajo yi la ci gën a gaaw nag mooy bari la julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon faj aajo yi la ci gën a gaaw da caa bokk, mooy bari la julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ni tey foofu la ñuy wàccee suñ kàddu ci jataay bii di njàngaleem diine. Day mel ni waxtu wi dab nañu. Di wax ni rek ñu bàyyi ci xel, incha Allah, ñu bàyyi ci xel. Loo ci mën rek doyut, loo ci mën bokk doyut, Yàlla xam na ko. Deel julli rek, deel tagg, deel bàkk yoon, di julli ci yonent bi, waaye di bàkk sa borom rek. La nga bëgg danga ko am, incha Allahu taala. Lépp lu jub ci wax ci borom beeg mbaaxam bi rek la woon. Lu dëng tam lañ bëggan mooy fàttalente ak laxay bu julli ñi. Wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.